Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des
Naqare analyser, parce que li tax dafa naqare analyser, parce que Eumeu Sène, combat bi mu mujjee ñëw, li mu andi ak Bombardier, combat bi mu mujjee ñëw, li mu andi, boo ci xoolee mën nga ne Bombardier ngay jox faveur ci lii mujjee ñëw. Xaw ma lan la ñuy andi, parce que Eumeu Sène, boo xoolee combat bi mu mujjee ñëw, dafa xox. Lac de Guiers attaqué ko, di xeex ak moom, mënul fayu, mënul arrière.
Jéemul dara.
Di reculer. Te Eumeu Sène, Lac de Guiers tey Bombardier ko ëpp kattan, moo ko dàq xeex, moo ko gën a soxor.
Gën ko ëpp ko taxawaay.
Ëpp ko taxawaay, moo ko gën a agressif rek, parce que Lac de Guiers day yoot, di upp, di kii, xam nga, di miime, mais du def dara. Xam nga, mais Bombardier maanaam day dikk appliqué, day dikk xeex, day dikk. Non, Lac de Guiers champion la, mais ci combat boobu laa wax.
Waaw waaw waaw.
Mais Lac de Guiers kay, ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla moroomam yi moom moo ci daanu benn jël ci ñëpp. Te jël bi sax ñu ngi koy contesté. Kon mën nga ne Lac de Guiers tey bu doonoon ni ci làmb ñuy wax, ah, mën nga ne mooy roi des arènes ci boo xoolee ci làmbam. Parce que daan na ñi mu bëreet ñëpp. Ku mu bëreet rek daan na la.
Ñu gis ni mu bëree.
Ah, maintenant Eumeu Sène ko ci daan. Te daa daan Eumeu Sène. Kon xam nga kooku mën nga ne roi des arènes la ci kaw bu nu ko tegee ci losiku lam. Parce que nag man wax dëgg Yàlla damay wax dëgg tel ci Yàlla tax, parce que soxoruma. Parce que nag day bëre teexut boppam. Man bëgguma ci ñi naa Lac de Guiers day teye boppam di def nii, parce que ku amoon sa mbérit mu mën a gérer boppam, bu mën a daan yóbbu match nul mbala mu yóbbu victoire nga jël. Parce que tey bu doon dañu naa roi des arènes, man moom laa naa mooy roi, parce que képp ku mu fi bëreet daan na la. Tey ñi mu bëreet ñëpp menam Eumeu Sène ko daan, te jël ba am na bu arbitre soufflé waatoon sax mën na la ay recours ay am ak kalang-kalang rek. Waaw, waaye cooway am.
Ñu gis Bombardier, combat bu mujj diggante mag Balla Gaye, ni mu ko entamé ba am ci ndam.
Dafa dikk andi lu leer, mais xam nga moom it na mu ko entamé bokkul, parce que Balla Gaye ak Eumeu Sène Bu ku ne taxawee, wuute na nu bëre, parce que Balla Gaye la muy bëre mooy taf taf ma jële la fi ci minute, te loolu kenn mënu ko def Bombardier.
bokkuñu bëre.
Eumeu Sène nag lay problème bi dafa mën, dafa jàngee bëre ci ay ponkol, te dafa ñeme contact, jàppante, kaay nu wéri bëre, kaay nu jiixaati bëre, dep depuis cabaxal yaa nga fa, fii la war ndombo yaa nga fa, te am na jomi bëre. Ñaari bëre yi bokkut, te bëgg na combat bu diire, te Balla Gaye combat am lépp ci 5 minutes la koy def. Bu 5 minutes yi passé, daanaka pour mu suyeeti day jafe, parce que moom li mu xam mooy dikk daan dem, jàpp daan dem, te Bombardier daa doonul mbër mi ñuy def noonu. Eumeu Sène nag combat bi bu ngeen di dem, bu dee ci biir bëre jëlut ku defut dara ku bu ko reeral, mën ngeen di bëre ba gannaaw suba te du bàyyi, parce que dafa mën a bëre te dafa jàngee bëre mbapat ba mbapat di am. Xaw ma nag la fa nekkoon dina fa nekk la fa war a nekk wala déet.
Ndax li ko mayoon ndam ci combat bu njëkk ba war na mën a indiwaat loolu pour am ci ndam?
Loolu mënu la am, loolu mënu la am. Bombardier moom dootul maam noonu rek nga yer arrière mu dëpp. Loolu am na yooyu accident lay nekk ci làmb.
Ci làmb, waaw.
Leneen, est-ce que leneen dina am? Parce que Bombardier moom, Eumeu Sène moom lay problème ba mooy bu mu jël coup yu bari, parce que ci kawoo la jóge, te xam nga mbër boo jógee ci kawoo da ngay xaw a xonet. Te xam nga ki ko kawoo te Bombardier ko gën a diis loxo, gën ko soxor. Loola tax combat bi neex na calculer. Tey
Boo ko indi woon, loo koy bëreel?
Teel a jàpp.
Teel a jàpp.
Teel a jàppoo contact, lu mu am jël, parce que Eumeu Sène amul lu muy perte ci Bombardier, parce que daan na ko. Te bu ñu bëre woon it lay am mooy daan na ma, daan naa ko. Bombardier it amatul lu muy perte ci làmb, parce que def na li mu war a def lépp. Waaye nag Eumeu Sène daan na ma ñaari yoon, moom musiba la ci Bombardier, parce que tolloowunu gabari, tolloowunu taay, tolloowunu leen ci làmb, loolo tax.
Ñu gis moom mu ne woon daa bëggoon jàpp ñetti booy yi gën a tëj ci làmb mu daan leen. Daan na Modou Lo, daan Balla Gaye, Eumeu Sène moo ko daan. Eumeu Sène koy mayaat revanche. Ndax ni mu bëree woon ak Eumeu Sène bu njëkk ba la war a bëriwaat ak Bombardier, la war a bëriwaat ak moom?
Non, xam nga boo nee ni mu bëree woon, parce que combat boobu bëreewut.
Waaw.
Parce que dafa départ di xeex, Eumeu Sène daw sonko, mu koy jàpp, Eumeu Sène rocceku, mu perte équilibre, Eumeu Sène fàq mu agle ko. Xam nga loolu bëriwul, loolu saaru accident la rek. Mais bëre mooy nga dem defi benn action ba ñàkk. Mais waa ji def ko trompé, te loolu yàgg nañu ko def champion.
Dëgg la. Loo koy bëre la moom Bombardier?
Ah.
Loo koy bëre la ci combat
Li ma koy bëre la mooy toog ci tànkam, raam ndànk, fas yéene bu dee am na condition bu doy, fas yéene xeex xeexu benn benn, bu waa ji dikkee mu jàpp ba dëgër, soog a xeex, waaw.
Seen nga ci kaaw combat bi?
Mën na am kaawa moom buy am, xam naa ne moom ci Eumeu Sène la ñu koy fooge.
Eumeu Sène mooy kaaw, moo koy door mu daanu.
Non, Eumeu Sène la ñuy door mu bu ci kawoo day am. Eumeu Sène moom mënul kawoo Bombardier bu accident amul. Mënul nekk.
Loxoom diisewul noonu.
Non, du loxoom diis, waa ji def ko tiim.
Ko tiim.
Te waa ji day xeexu njëkkante. Liy problème bi, Bombardier da di njool, moom loxo yi daa gàtt. Boo dee ndaama, bu ngeen jege ñoo moo lay ëpp avantage. Parce que day laaw, te bu ngeen jege ñoo day door. Te booy dem day yóbbante.
Day yóbbante.
Waaw, bu ngeen duggante, booy door ba nga génn it di nga yóbbaale soog a dem. Looloy xeex bi. Eumeu Sène moom bu amee la muy xalaat ci lam, war na jéem a tant ci xeex bi dara. Xanaa jéem a attaqué, jël li muy jël ci coup yi, jàppante bëre. Bu amee dara ci bëre bi am ko, bu ko amul nag xam ne nar naa dëgër. Mu bëree ba am la muy am, mu jeex.
Nijaay, bëgg naa ci yow.
Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup. Looy wax ci Lutte Sénégal TV?
Waaw, moo fi nekk. Parce que yow ndaanaan nga.
Waaw, yow sama père.
Professionnel nga, daa am foo jaar ba ñëw fii.
Ba egsi fii, waaw.
Yaakaar naa bu doonoon nit tey da nga dikk rek nekk gan. Xëy na kon laaj yi nga ma laaj nii, doo ko mën a laaj.
Dëgg la.
Mais da nga jaar ci ay site tam prouvé ba agsi fi. Ki samp kër gi it muy Dembélé. Professionnel la. Dafa yàgg ci presse, yàgg ci journal, te it nekk nit ku yaru, nit ku baax. Yàlla xam na ne lii amul ku ma ko may.
Dëgg la, ndeysaan.
Ba mbay bëree ba léegi yàgg na, ku ne woonal ma. Mais nag xam nga Dembélé moom mënuma ko bañal dara, parce que da di lu ma ko soxla pour mu defal ma ko, def ma koy defal, waaw.
Bëgg naa ci yow, papa.
Ok, jërëjëf.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger.
Kuma Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Xaadimu Rasuul, le choix de.